Koumpentoum, est-ce que pare ngeen pour changement? Xam naa ni lii ku ko gis xam cofeel gi ngeen am ci sama jëmm man Ousmane Sonko. Waaye est-ce que xam ngeen ni Sonko mooy Diomaye? Xam ngeen ni Sonko mooy Bassirou Diomaye Faye? Kon képp koo xam ne amoon nga yéene ni man dama bëgg a gunge Ousmane Sonko mu dugg palais, xamal ni dimanche bi boo voté Bassirou Diomaye Faye, yóbbu nga Ousmane Sonko palais. Ma bëggoon nag yéen ñi ñëpp xam ngeen ni xeex bi yàgg na. Bi ñu sumbee liggéey beeg léegi def na 10 at, 10 ans, ndax 2014 la ñu commencé, tey ñu ngi 2024. Kon xeex bi yàgg na, waaye xeex bi métti na loolu. Lu ne am na ci, ay nit faatu nañ ci, ay nit dem nañ ci kaso, ay nit gaañu nañ ci, ay kër yàqu na ci, ay liggéey tas na ci, lépp am na ci. Waaye ñun ñi ñëpp dañoo d'accord ni Sénégal moo ñu jaral loolu, ndax ñun amuñu lu ëpp Sénégal. Gis nga Yàlla, xam nga ñun ñëpp fii ay jullit lañu, ñun ñi ñëpp ay borom gëm-gëm lañu. Gis nga nit dafa am ñaar ci nit, ñaar dafa am loo xam ne yaa koy tànnal sa bopp ak loo xam ne Yàlla moo la koy tànnal. Réew bi ngay bokk, Yàlla moo la ko tànnal. Yàlla la soob mu ne Ousmane Sonko dina juddu ci at sangam, ci bés sangam, ci heure sangam, ci minute sangam ak ci bërëb sangam. Yàlla la neex mu ne Ousmane Sonko Sénégal lay judd. Kenn ku ne ci ñun bu sooboon Yàlla Japon ngay juddoo wala États-Unis, mais Yàlla daf ñoo tànnal fii Sénégal. Nit nag li la Yàlla tànnal dañ ci war a am fierté. Ñun ñëpp dañu war a am fierté nekk ay Sénégalais. Waruñu am complexe américain wala japonais wala français wala allemand wala qatari. Ñun ñëpp dañu war a am benn fierté nekk Sénégalais. Fierté boobu nag moo war a tax ñu jël suñu lépp jox ko suñu réew. 60, ñu ngi ci 64 ans d'indépendance. Fii ñu fi nekk, defe naa kenn amu fi 64 ans. 64 ans ci indépendance, ñu ne ba tey jii ñun bokk nañu ci 25 réew yu gën a ndóol ci àdduna. Est-ce que loolu yoon la? Te li gën a yéeme, ñooñu nga xam ne pendant 64 ans ñoo yor réew mi, ñooñu ñoo taxawaat tey ne na ngeen joxaat réew mi, joxaat leen mandat 5 ans. Est-ce que di ngeen ko nangu? Est-ce que di ngeen nangu joxaat leen réew mi? Kon changement dafa jot, te changement bi mooy ñu voteel suñu projet politique ñun. Te projet politique bi koy incarné tey di candidat mooy Bassirou Diomaye Faye. Mbokki Koumpentoum, xam naa ni borom mallette yi jaar na fi ku dem candidat boor bële, xam naa jaar na fi fan yi moom. Déglu leen ma bu baax, ma wax leen ci candidat boobu. Pendant 12 ans mu ngi woon ak ñi yor réew, ñi réew yoroon réew mi ci 12 ans yi passé. Nekk na fi ministre des Finances, nekk fi premier ministre, nekk fi ministre des Affaires étrangères. Est-ce que lu mu defaruloon ci jamono jooju mun na ko defar tey? Loolu mënul na de. Te moom nee na il est le candidat de la continuité, mooy li ñu doon def ba tey, te moo tax Koumpentoum mel nii mu mel. Dëkk bu toll ni Koumpentoum, lii mooy principal axe bi. Benn tali bi rek lañ fi goudronné, te Éclairage public sax amul fii ci Koumpentoum. Est-ce que jaaru na? Moom mu ne loolu la bëgg a continuer tey. Candidat de la continuité mooy li tardeel Sénégal, moom loolu la bëgg a wéyale ci tardeel Sénégal. Est-ce que di ngeen ko nangu? Kon pour mu jóge fi, il faut ñu farlu cette fois-ci, dem jëli carte électeur yi, dem voter ji, sécuriser vote bi, toog ba ngoon, yéen surtout jeunes yi, surveiller les bureaux de vote. Bu ñu toogee ba heure bi, ñu ne Bassirou Diomaye Faye mooy cinquième président du Sénégal. Ngeen xam ne bu ngeen defee loolu, fal ngeen Bassirou Diomaye Faye, waaye fal ngeen it Ousmane Sonko. Ngeen wóoluñu, dénk ñu réew mi, may lañu 5 at rek, 5 at, ngeen xool lan mooy soppiku ci réew mi. Ndax ñun duñu sàcc alal réew mi, kenn mënuñoo corrompre, soxlawuñu dërëm bu ñu moomul, duñu yóbbu suñu kër lu lewul, te duñu jël intérêt réew mi di ko jaay tubaab yi. Kon jeunesse de Koumpentoum, on a une chance unique pour changer le pays. Yéen yéen a vous, c'est vous le changement, yéen yéen ay porte changement boobu. Kon nañu jàpp ci mbir mi. 4 fan moo des ci campagne bi. Dugg leen ci àll bi, dugg leen ci kër yi, wax laa ne waxtaan leen ak mag ñi, waxtaan leen ak ndaw ñi, ba ñëpp comprendre lan mooy enjeu yi. Ñu gaawantu, xam ni occasion bi buñ ko raté 2024 bii, buñ ko raté, wallahi dama ko waat, bu ñu raté 2024 bii dinañ ko rëccu de, dina métti trop. Yéen a ngi fàttaliku fi may daanale, yéen a ngi fàttaliku 2019 bu ñu génnee ci élection présidentielle bi, taxaw naa Assemblée nationale wax cuune bi nga xam ne gars yi cuune nañ ko, wax sàcc bi ñuy sàcc alalu réew mi. Waaye li ma daaneeloon mooy lan? Mooy 5 at yi di ñëw, Sénégal yi dinañ souffrir. Est-ce que 5 at yi passé souffrir wu leen, yéen waa Koumpentoum? Est-ce que réew mi méttiwul? Lu doon jar 100, léegi mu ngi jar 1000, ñëpp a sonn. Kon su ma leen nee 2024 bii suñu rëccee dinañ ko rëccu, ngeen war maa gëm. Kon victoire au premier tour, victoire au premier tour, victoire au premier tour.